Wa shafiihana wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa salama tasliman. Ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ziare ñëpp, di rafetlu teewaay gi. Yàlla xeebul yéemul. Jéego bi dafa nekk loo xamante ne am na solo, yokku la, ndax daaw def nañ ko, soxna yi ñoo ñëwoon, ñoo teew. Kon tey bu ñu nee bi daayira bi ñu bari ñëw ci, kon mu ngi yokku. Waaw, ngir li ñu bokk te kenn mënu ko jël bàyyi moromam, muy islaam. Loolu ku nekk rek nga góorgóorlu ci fa nga jàpp, ñu xam ne Yàlla kenn la. Ah, li nga xamante ne mooy tere alxuraan gi ñoo ko bokk, penku bi ñoo ko bokk, e yonent ñoo ko bokk, muy Sidna Muhammad alayhi wa salaam. Kon mën naa wax ne wuute bi nekkul foofu. Foog naa ne wuute bi nekkul ci julli ak koor ak natt asaka ak aj Màkka, ndax loolu kenn mënu ci yokk dara, kenn mënu ci wàññi dara. Na ko Sidna Muhammad alayhi wa salaam defee, Serigne Touba defee ko noonu, Alaaji Malik defee ko noonu, mboolem nitu Yàlla gu nekk bu ñëwee noonu rek nga koy defee. Yéen it bu ngeen ñëwee noonu rek ngeen ko mën a defee. Mais nag dañuy toll ci jamono bu lëndëm, ndax Serigne Touba Xadim Rasul bi nga xamante ne tey mooy dëj dëpp gi, ndax tey képp ku cëru tey ci diine, maanaam këram nga cëroo, ndax nam ko waxee ne fii ak 40,000 at képp ku ngeen dégg ñu jiñ ko xutbu samaan te génnewul sama kër man Bamba, dañ ko jiñ. Kon kooku noonu fépp fu yëngatu mu nekk maanaam day barke, ndax moom ay mbiram lépp dafa barke. Ku laal dara ci moom barkel, xanaa ku dëggalul. Ndax nag diine islam moom pas-pas la ak ite rek, ku la ëpp pas-pas ëpp la ite ci Yàlla, kooku sa jëwriñ ci yoon bi. Ginnaaw xam-xam, pas-pas ak ite moo ci war. Ah, lu bëri nag jaamu Yàlla yi dañuy wutee ci déggin, ndax di nga dégg ne tëll rek ne damm na, fekk am na tëll goo xamante ne du damm nag. Foog naa ne baatu laa ilaha illallah du turu ndeyu kenn, du turu baayu kenn. Foog naa ne li gën ci lu waay di wax ci làmmiñam mooy baatu laa ilaha illallah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñëwee lam la wax gaa yi, mu ne li gën ci li ma doon wax maak yonent yu jiitu woon mooy baatu laa ilaha illallah. Wa afdalu ma qultu bi anna nabiyana shahadatu an laa ilaha illallah. Ñu ne laa ilaha illallah moom lan la signifié, lan la tekki, ndax baatu arab la. Ñu ne laa ilaha illallah arab bi boo ko tekkee da lay jox ne mooy dara nekku fi lu dul Yàlla. Laa day dàq, ilaa day saxal alaahu Yàlla. Am na nag ci zaahir ñoo xamante ne dañ koy firé ne amul benn buur bu ñu war a jaamu, jaamu ga di jëriñ, ñàkk jaamu di lor lu dul Yàlla.
Mais buñ demee ci alxuraan dëgg, suñu borom dafa ne bu leen ko yokk, bu leen ko wàññi. Te buur ci arab mooy maliku, te maliku nekkul ci laa ilaha illallah. Jaam ci arab mooy abdallah, te abdallah nekkul ci laa ilaha illallah. Kon baat bi buñ ko firee aqiqatan, day tegtal ne mooy dara nekku fi lu dul yàlla, mooy kalimatul tawxid. Baat boobu la Serigne Touba Xaadimu Rasul talaloon jaam ñi. Ba mu ko talalee Cheikh Rafal, Cheikh Rafal dafa taxaw ne ci baatu laa ilaha illallah ci la góor lay rawee. Naka lañ ci rawee? Boo demee ci téeram ba ñuy wax Masalikul Jinaan, mun leen fa kulu man zakaraha muxtaxida madmunaha daqala jannata xada. Mu ne képp koo xam nga ne wax nga baatu laa ilaha illallah ci sa gémmiñ, xam ko ci sa xel, ne fas ko ci sa xol, mu ne dàqala jannata xadaan, di nga dugg ajana. Lu mu teg ci aaya ba, mu ne asbuka, na ngeen jàpp ne fiixa anha tudxan chaman jannati rabbana li daa fiixa futan. Na ngeen xam ne njëgu aljana nekkul fenn fu du ci baatu laa ilaha illallah. Xam nga lu tax? Maanaam laa ilaha illallah moo njëkk te moo mujj. Mboolem yàlla ku mës a yónni, baatu laa ilaha illallah la lay yónni. Wa afdalu ma qultu. Mboolem koo xamante ne taxawoon nga wax, baat boobu nga waxoon, baat boobu rek nga talal jaam ñi. Léegi nag jaam ñooñu nga xamante ne ñoo talaloon baat boobu noonu, est-ce que wax bi kese la woon? Déedéet, baat boobu dafa am sirru. Te boo demee Sëriñ Tuubaa mu ngi koy tegtal ci xasidam yi: ax faal yeen siran masoona lahu xubban wa laa ilaha illallah. Ax faa ubbi nañ ma siran mboot ma ci soppi ma sopp di tudd laa ilaha illallah man Bamba. Kon kooku maanaam xam na ne lépp mu ngi ci baatu laa ilaha illallah. Te wa annahu bidayatu wilaya wa tarxu nihayatu xawaaya. Mu ne laa ilaha illallah mooy fondement wilayatu, mais bàyyi ko mooy dayoo beew. Kon baat boobu noonu mooy liy raxas xol. Moo tax yàlla ne laa ilaha illallah muxlisan xal bi, laa ilaha illallah mooy raxas xol. Kon lii raxas xol lan moo ko gën? Te yàlla waxul ne seen julli laay fay, waxul ne seen koor yi laay fay, waxul ne seen saraxe laay fay, mais lu mu wax: yawma la yanfa'u maalun wala banuuna illa man ata laahu min qalbin salim. Yàlla ne ëllëg yomal xiyaam aw ma soxla alal yi, aw ma soxla ci doom yi, mais li ma am soxla ci yéen mooy xol bu set. Kon lii raxas xol loolu moo gën ci jaam bi, ndax xam na xolu doomu aadama loxo jotewu ko, ndox jotewu ko. Kon lan moo koy raxas mooy laa ilaha illallah. Moo tax ñëpp bu ñu saxoon ci baat boobu jàmm am. Ndax képp koo xamante ne am nga tawatu xol, mooy tawatu ruuxu, maanaam booy tudd laa ilaha illallah, bu dee da ngaa réyoon di nga wàcc, bu dee da ngaa soxoroon day dañ, bu dee da ngaa siisoon laa ilaha da koy raxas. Maanaam li nga xamante ne mooy feebaru ruuxu bokkul ak feebaru jëmm. Jëmm ji bu tawatee da ngay dem ci hôpital bi, ñu piqué la mbaa jox ay comprimé nga naan ko wér. Mais ruuxu bu tawatee, gis nga rëy tawatu ruuxu la. Musu leen ku dem hôpital, dem ci docteur bi ne dama bu nga fajal ma rëy, mbaa dama bu nga fajal ma kiñaan. Docteur mënul loolu, ndax loolu nekkul feebaru jëmm, mais feebar ruuxu la. Moo tax ki añaan leen rek moo mën a raxas loolu ci moom, mooy tudd yàlla. Loolu moo tax yàlla da wax ne wa sukrala xiyaaman wa xudan wa xalaa junubikum wa sukrala bukratan wa asila wa sukrala kasiran. Na ngeen ma tudd bu ngeen toogee, tudd leen ma bu ngeen taxawee, tudd leen ma bu ngeen tëddee. Mu ne tudd leen ma kasiran, bu leen ko wutal lim. Te nit ñetti maqaama yi rek nga mën a def: da nga mën a toog, mbaa nga taxaw, mbaa nga tëdd. Yàlla nee na maqaama boo ci taxaw, mu ne nang ma tudd, ndax ci tudd yàlla ci la xol yi di setee. Boo xamante ne maanaam buñ ci dajee la ñuy wax ne fa zakir fa inna zikran tanfa'ul mu'minin, dafa am solo ñu fàttalante. Waaw, ndax ay jullit bu ñu dajee dañoo war a di fàttalante. Fàttalante dafa am njëriñ ci jullit, ndax nit dafa yomb a fàtte. Boo gisee ñu koy wooyee ay insaan fàttekat, nit moo yomb a fàtte. Ndax xam nga ne tey koo wax foo jógee da lay wax ne ci yàlla, te bu ñu jógee ci yàlla yàggul ñëw ci daaru duniya bu ko fàtte yàlla. Kon ku xamuloon yàlla amul, ñun ñëpp a ko xamoon, mais dañ ko fàtte rek. Waaw, nit nag mën nga gis loo xamul, mais mënoo xam loo gisul. Lépp lu waay xam dañ koy gis, mais mën nga gis nag loo xamul.
Serigne Touba di géej, ku dem duy, ku soobu ne mes, boo gënee xam sa borom. Daa du loon yaree yar, ñu ne baatin la lay jor, ñu ne est-ce que Bamba koo koy góor. Lan la doon yare? Mag kenn du ko yar ak yar, mais baatin ngay koy def, nga koy jox. Baatin nag mooy liy yar ruuxu. Gis nga Yàlla waxul ak jëmm yi. Gis nga oto bi ak chauffeur bi bokkul. Nit mooy war oto bi dem ba mu yàgg mu gaare oto bi dox doxam. Nit mooy tooñ, nit mooy bokkaale Yàlla, nit kooku noonu mooy wàcc yoon, nit mooy siis, nit mooy soxor. Mais jëmm ji waruwaay la rek, oto la rek, boo ko gaaree du bouger, fu mu dugg yaa ko fa dugal. Moo tax Yàlla waxul ak jëmm ji, mais ruuxu bi ki ne mes ci biir, ah, di gis fii, di dégg fii, di jàpp fii, di dox bi, kooku la Yàlla di waxal. Kooku mu war a dellu ci Yàlla. Yàlla bu nee irji ila rabbika yaa ayyatuha nafsu mutmainna irji ila rabbika radiyatan mardiyatan fa duxuli fi ibaadi wa duxuli janna. Yéen yi borom bakkan yu daal mu ne dëpp leen. Kon bu ñu leen dëppal kay fi nga jëm baaxul. Ku dem ba xamatoo foo jëm dañu ne dellul fa nga jóge, fu ñu jóge du ci Yàlla. Ah, kon bu ñu nekkee ci àdduna di topp àdduna di kanang kanang yi, suñu borom ne dëpp leen, dellu si ci man, ndax mbir yi ci man la nekk, man Yàlla. Ndax raadiyatan ci laa leen di gërëm, mardiyatan ngeen gërëm ma, mais fa duxuli fii xibaar yi ci laa leen di door a reconnaître nag, ci ngeen di door a doon samay jaam. Mais wa duxuli janna, ajana door leen ñee. Kon ajana ndikete nekkul fenn fu dul ci ngërmande Yàlla. Yàlla bu la gërëmee rek nga am ajana. Mais ku xamul Yàlla noo koy liggéeyale? Ah, koo xamul noo mënoo ko liggéeyal. Loolu moo tax muy wax ne taxrifuni xabla an taxbiduni wa in lam yaxrifuni fa kayfa taxbiduni. Na ngeen ma xam lu jiitu ngeen may jaamu, waaye su ngeen ma xamul naka ngeen may jaamoo? Loolu moo tax nit mbaay ndey ci këram, bàyyi bàyyi ci këram, dem ci sëriñ bi ne ko asamtu nafsi lillahi rabbil alamin. Ndax nekkul asamtu nafsi nafsi di déedéet, doo joxe sa bakkan ngir bakkan, mais ji ngay jébbal Yàlla sa bopp, jaar ci nit yee kii ngir mu yegal la ci Yàlla borom jaam ñi. Loolu la taalibe di wut ci sëriñ, ndax sëriñ siraajul munir la, lamp bu la war a leeral rek, lu mu lay leeral sa boroom. Kon sëriñ dafa war a xam Yàlla, bu ko xamee xamal la ko, bu ci eggee yegal la ci, bu ko gisee woon la ko. Loolu moo waraloon maanaam nit ki bàyyi ndey ci kër gi, bàyyi bàyyi ci kër gi, dem wuti sëriñ. Kon nekkatul tuuf li ba kese ñaan ga, mais loolu diggante bi nga xamante ne ak sa borom la war a leeral, nga dem jaamu ji, mu dem jaamu ji, ku dee Yàlla fay. Loolu nag la Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru roote woon ci Serigne Touba Khadim Rasoul ca Njaareem, ñëw ne talal naa sama loxo ba Touba, talal naa ko ci Ndiassane, talal naa ko Tiwaawoon, talal naa ko àddina warngal kap kap kuy dund, man Cheikh Moussa yore naa sa njëriñ. Njëriñu jaam ñi mooy lan? Mooy Yàlla. Kon maanaam yeesal la, nekkul lu bees, mais buñ ko wootee nag dañuy wax ne ah loolu lu bees la, woote bu bees la. Mais laa ilaha illallah lu bees la, ah laa ilaha illallah mosul doon lu bees. C'est que nag bu ñu bëri buñ ko déggee rek takk ñu wecc mu bees fenn, maanaam dañuy wax ah loolu lu bees la, diine bu bees la. Déedéet, du diine bu bees, loolu moo fi mos a ne. Mais dañuy doon toll foo xamante ne jamono day lëndëm, jaam ñi fàtte la leen di jëriñ, ah maanaam ñu topp maanaam riwaaya di nettali, gis na ko ba dañuy toll foo xamante ne loolu noonu buñ ci bu yàggee rek riwaaya boobu noonu dootul nekk lay jëriñ jaam ñi. Ndax ku nekk rek maanaam booy nettali riwaaya bu bëri di nga yokk mbaa nga wàññi. Gis nga boo jàngee Alxuraan li dale Baqara ba Naas, ah baax na, gis na ko ay tur ay tur nga xam, waaw turu Yàlla nag du Yàlla, gis na ko, parce que bu ñu nee Baqara nag la ci arab, mais nag xajul ci téere bi. Boo bëggee gis nag da ngay génn dem ci gétt gi, gis na ko. Bu ñu nee samsu jant la, jant xajul ci téere bi. Bu ñu nee naas nit, nit xëj na ci téere bi, ah. Bu ñu nee alaaxu nag du Yàlla, ndax Yàlla xëj na ci téere. Loolu moo tax Cheikh Rafal bu mu demee xool loolu, ah xam ne lépp loo gis, loo liir fii rek da ngay gis tur bi, mais jëmm ji gis na ko. Mu xool alaaxu, mu ne alaaxu bii non, kii nag wa lu ma war a gis la.
Ndax melentaan sax boo ko tuddee gis jëmm ji ah lu te xoolal melentaan nu mu toll ah. Léegi alaahu nag nga xamante ne moom moo ab asamaan ak suuf. Yàlla ne alaahu nuuru samawaati wa ma fil ard wa ma baynahuma. Maay leeru asamaan ak suuf ak li ci diggante bi. Ëpp asamaan ëpp suuf. Kooku noonu nga ne mën na ko gis ah te mu feeñ fang. Kon kay mbir mi fan la? Kon kiiraay nekkul ci Yàlla, mais ci ñun la nekk. Li ñu yiir Yàlla ci ñun la nekk. Loolu moo taxoon mu dem nag ak ji Serigne Touba ne ko tànk Yàlla laa topp ba yegg si sa kër gi, won ma ko mbaa di yow mbaa ñu jóg wëri ko. Mais Serigne Touba naxu ko de, naxu ko de, eggaloon ci Yàlla de. Ba mu yeggee la mu taxaw wax mooy bisimilah jàmm sarsarale a rëkk-rëkk amba Yàlla jàmm nga am. Di nga wax jàmm nga am ko gisul ah. Mais nag dafa nekk xam-xam boo xamante ne du xam-xamu gone, du xam-xamu gone, xam-xamu mag la. C'est pas pour les petits esprits, mais c'est pour les grands esprits. Moo tax ay temps nga wax ko nit mu ne sii loolu attanuma ko, damay dof de. Parce que yow bu dee yow maanaam charia bi sax géeju woo ci, maanaam pour ñuy yóbbu la ci tasawuf day jafe. Parce que tasawuf dafa nekk loo xamante ne gis na ko dafa jéggi maanaam xam-xamu téere. Waaw, moo tax dama toog ba mu jour mu ñëw ci man ne ma ay affaire bi laa bëgg a jël de. Ma ne ko pare nga? Ma ne ko ah waaw bisimilah, waaw ñu saafante ndeysaan. Mu nekk ku bëgg Yàlla nag. Waaw, mais bu mu ci eggee dafa ne mami yow li ngay wax dëgg la de, lii daal lii rek mooy dëgg. Mais est-ce que yàqal na ko moom mu yër xasida yi? Est-ce que yàqal na ko ànd ak yéen? Ah, est-ce que moom da leen di wax waxu dof? Ah déedéet, waxu leen waxu dof, doful. Gis nga Yàlla yaa ulul albaab lay wax, Yàlla borom xel yi lay waxal. Gis nga boo xeloo ah maanaam mën nga jëriñu, mais boo xeloo da ngay rom njëriñ bi. Parce que fan nit ñi foog mbir mi ak fa mbir mi di nekk day wute de, day wute de. Ay temps nga ne ah fii dara newu fi, fekk na yaa ngi rom mbir ma, yaa ngi xëlu nag daw ba Touba. Gis na ko, xam nga boo fa demee loo fay fekk barke. Seen Mourtala dafa tal xam le Yàlla. Koo xamante bu toggee minute bu nekk daayira ziyaare milliards yi nekk ci wetam, kooku fu muy amee jot bu muy wax ak Yàlla, kooku ci barke la toog. Mu tax Cheikh Moussa bu mu ko Serigne Touba joxee leer gi, bu muy dem daaru dafa ne nag bi Touba la jure, mais ku bugg naa ku soxlan meew bi da ngay ñëw daaru. Ndax Yàlla noonu lay defee, bu defee xam-xam bi fenn ñu mu muy daw di daw di daw ba am fu mu toll, barke day wàcc. Barke bu wàccee Yàlla rocci xam-xam ba dem def ko feneen, barke ba day dox foofu noonu. Ku xelewul nag da ngay topp barke bi rek. Gis na ko mbubb mu rafet, oto bu rafet, kër gu rafet, gis na ko. Mais loolu du Yàlla, loolu barke la. Kon góor Yàlla la muy lijjanti mooy boromam. Naka lay def ba xam boromam, boromam bi fi nekk fu nekk fa kenn. Loolu mooy solo. Mais nag ndaw ñi ni ngeen ko defee nii la. Boo tolloo ci njàng jàngal, boo tolloo ci xam demal wuti xam-xam. Kon ci njàng ngeen tollu, jàng leen bu baax ngir suba li ngeen jàng ngeen fee xam nag. Bu ngeen xamee nag li ngeen jàng ngeen du ramoon na am xam dëgg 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 li ngeen jàng. Parce que Serigne Touba bëri na ci ñu mu doon tekku ci njàng ñoo xamante ni dañoo jàng benn r ah xamuñ Yàlla di tafsir Alxuraan. Mu leen bàyyi leen ko. Mu ne képp ku ngeen dégg muy tafsir Alxuraan te laqul xam-xamu baatin, mu ne war leen fasu naaru góor daw ba sori, ndax lépp lu mu wax ay kàcc la. Ndax Yàlla neen rek lay wax, Yàlla nee na, Yàlla nee na, Yàlla nee na, te boo ko fëggee ne ko Yàlla nee na anamu, mun la gisuma ko, xaw ma ko. Kon kooku la muy wax leer na ko. Ah te kulu aatin min zahirin wa baatinin, aaya bu nekk da lay dikkee zahir ak baatin.